Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu doole xéewal ak mucc ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Li waral yëkkati kàddu yi mooy leeral ay lënt lënt yoo xam ne nit jug na di ko teg ci téere bi nga xam ne mooy Saxiixul Buxaari yi, di ci wax ay wax yoo xam ne teguwul ci xam-xam, di wax ne li boroom xam-xam yi yàgg a wax ne téere imaam Buxaari yi mooy téere bi gën a wér ci téere yi. Loolu njuumte la goo xam ne njuumte gu yàgg la, waaye moom mooy ñëw di leeral njuumte googu.
Image bi ngeen di gis mu ànd ak audio bi, mi ngi wax ci diggante Buxaari ak Muslim. Dafa am njuumte goo xam ni bu yàgg ba tey la, njuumte lu yàgg loo xam ni suñ mag ñi xamoon nañ ko, waaye nag seen yar ak seen teggin ak respecté ñeneen jiitu taxoon na ñi ni pat. Ah, comme dem nañ ba affaire bi di jéem a di jéggi dayoo nag, fokk ñu leeral.
Ci nu mu koy leerale mooy mu indi kenn ci ñuy solo xadis koo xam ne sëriñu imaam Buxaari la, koo xam ne imaam Buxaari yi nettali na ci moom, koo xam ne imaam Buxaari jële na ci moom, muy wane ne kooku du ku ñu war a mën a nangu xadisam. Te comme que du ku ñu war a nangu xadisam, te imaam Buxaari indi na ko ci téereem bi, kon téere imaam Buxaari bi wérut. Loolu lu bëgg a wax.
Gannaaw téere yi ci àddina bi yépp, asaxul kutub baada kitaabillahi saxiixul Buxaari wa Muslim. Maanaam neen gannaaw téere Yàlla bi, téere bi ci gën a wér mooy boo moo xam ni mooy bi nga xam ne mooy téere Buxaari bi, saxiixul Buxaari bi. Loolu yéen yàgg ngeen ko dégg. Léegi nag mu am lu ko weddi loo xam ne si looy teg sa loxo la. Xam nga ñi wax dara nga daal di koy weddi comme ñi gaa yi def te duñ indi benn firnde, loolu teguwul fenn. Léegi nag yéen ñi nga xam si yéen nga xool image bi, nañ bokk jàngandoo ko. Maanaam dafa am ku ñu wax Ismail ibnu Abi Uways. Ismail ibnu Abi Uways nag moom mooy sëriñu Buxaari. Ngeen déglu li ñu wax ci Ismail ibnu Abi Uways, yéeneen koy gisal seen bopp. Téere yi ñu leen di wax ni fa la nekk, bu leen tàyyee dem ba ca téere ba ngeen xool. Dafa ni axraja lahu Buxaari wa Muslim fi saxiixayhima. Buxaari ak Muslim indi nañ ay xadis yoo xam ni Ismail ibnu Abi Uways moo ko solo. Ismail ibnu Abi Uways nag maa ngi leen di fàttaliwaat ni Ibnu Xajar al Asqalaani wax na ci téeram boobu ñu wax Fatxul Baari ni wa Ismailu haada huwa ibnu Abi Uways cheikhul Buxaari.
Wala loolu sax la wax, muy Ismail ibn Abdullah ibn Abi Uways. Mu indi ab image boo xam ne wane na ci ñi nga xam ne ñoo wax ci Ismail, wax ne du koo xam ne wares naa mën a nangu xadiisam. Mu indi ci Yaxya ibn Ma'in, indi ci imaam an-Nasaa'i ak an-Nadr ibn Salama.
Yaxya ibn Ma'in nag moom moo wax ci téere bu ñu wax Tahdibul Kamal. Boo demee ca xaaj bu njëkk ba, page 240, da nga fekk téere ba wax ni qaala Yaxya ibnu Ma'in Abu Uways wabnuhu daifaani. Maanaam Abu Uways mi nga xam ne si moom mooy papay Ismail, mi nga xam si moom mooy sëriñu Buxaari, Yaxya ibnu Ma'in nee na moom ak baayam yépp daifaani. Daifaani mooy ñu lompañ lañ. Maanaam xadis bu Ismail ibnu Abi Uways solo wérul. Nasaa'i, bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Tahzibul Kamal, ci xaaj bu njëkk ba, page 240, wala Siyaru Alaami Nubala bu Zahabi, juróom-ñeenteelu xaaj ba, page 121, Tome 9, Nasaa'i nee na Ismail Ibnu Abi Uwaysin laysa bi thiqatin, du ku ñu wóolu, kenn wóoluwu ko. Bu ngeen demee ci beneen téere bu ñuy wax ba tey ak kitaabu du'afaa wal matrukiina libnul Jawzi, bu ngeen nee ba tey ci page boobu ñu waxoon, xaaj bu njëkk bi, page 117, Nadr Ibnu Salamata nee na Ismail Ibnu Abi Uways kazaab, ab fenkat la. Waaw, léegi nag kii mooy sëriñu Buxaari. Nadr Ibnu Salama moom dafa ne huwa kazaab, ab fenkat la. Loolu bu na ngeen ko xool ci kitaabu du'afa wala matrukin libnul Jawzi. Kii nag carte d'identité Buxaari yi ngi nii.
Ñett ñooñu la indi ci ñi nga xam ne ñoo jam Ismaayil ne deesul war a mën a jël ci moom xadiisam. Ci loolu nag dañ koy ñëw leeral ko, wax ne borom xam-xam yi dañuy faral di wax ni képp ku wax ci loo xam ne maîtriser woo ko, képp koo xam ne day yëkkati kàddoom di wax ci loo xam ne maîtriser woo ko, di nga indi ay kéemtaan, maanaam di nga indi mbir yu yéeme yoo xam ne nit ñi suñ ko dégloo dañuy wax ne li kii li muy wax lu mu doon. Moo tax nit ki day wax ci loo xam ne maîtriser na ko, ci loo xam ne am na ci xam-xam. Moo tax sëñ bi boo ko dégloo daanaka ay waxam yépp da ngay gis ne du tegu ci ay tegtal yoo xam ne tegtal yu leer la. Ndax boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu xadiis, surtout ci wàllu jarx wa taadil, ci ñi nga xam ne dañ leen di jam ak ñi nga xam ne dañ leen di wóoral ci ñi solo xadiis yi, dafa am ay yoon yoo xam ne fa la ñuy jaar ngir mën a àtte kii ku wóor la, kuñ mën a nangu xadiisam la, ak kii deesul mën a nangu xadiisam. Rawatina su fekkente ne kooku nga xam ne moo solo xadis bi, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci moom, am ñu ko wéral ne mënees naa nangu xadisam, am ñeneen ñu ne mëneesul nangu xadisam. Kii ci la bokk, muy Ismail Ibnu Abi Uways. Waaye li lay waral ne, li lay wane ne kii di wax dafa topp bànneexam mooy ñi wax ne Ismail wérut, ñooñu dong la indi seeni wax, mu bàyyi ña nga xam ne nag wax nañ ne Ismail mënees naa nangu xadisam. Moo tax ñooñu la lay tuddal. Buñ la tuddalee ñooñu ba noppi, dinañ la wax ban moo ci gën a wér, ndax boroom xam-xam yi ci ilmul jarh wa taadil dafa am yoon wu ñuy jaar pour mën a wax ne wax ji moo gën a wér wala wax jële moo gën a wér, su fekkente ne ñoom dañoo wuute. Ndax ñi def jarh wa taadil ay catégorie moo am ci seen biir, ay xaaj. Am na ci ñoo xam ne dañoo tar, maanaam buñ gisee ku juum benn juum bu ndaw wala ñaari juum ñu delloo xadisam, mooy ñu xaw a tar. Kooku Ibnu Ma'in ci la bokk, An-Nasaa'i ci la bokk. Ñooñu yépp Imaamu Zahabi tudd na leen, muy ñi nga xam ne dañoo tar ak ñi nga xam ne dañoo digg doom ak ñi nga xam ne ñoom dañoo woyofal ba mu ëpp, nga xam ne daanaka dañuy gis sax ab daif koo xam ne woyesul mën a nangu xadisam, ñoom ñu nangu ko. Kon ñetti catégorie moo am ci ñiy wax ci solokat xadis yi, ñiy wax ci seeni melokaan. Ñooñu ñetti catégorie lañ. Ñoo xam ne dañoo tar lool, nit ki juum mën naa juum juum bu ndaw sax ñu delloo xadisam ci loolu, ak ñoo xam ne dañoo digg doomu, maanaam ñoom taruñ lool waaye woyofaluñ lool. Ñooñu moo tax borom xam yooyu suñu wutee da ngay xool kenn ku nekk fan la bokk. Bu ñëwee ci Ismaayil ibn Abi Uways, ñi nga xam ne ñoo ne wérut, mëneesul nangu xadisam, muy Ibnu Ma'in. Ibnu Ma'in ci ñi tar la bokk. An-Nasaa'i, imaam An-Nasaa'i ci ñi tar la bokk. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy gaaw a delloo xadisu nit, dañuy gaaw a jëm nit. Ak ki nga xam ne mooy An-Nadr ibn Salama, moom kenn boolewu ko ci ñi tar wala kenn boolewu ko ci ñi woyofal wala ñi diggu doom, ndax ay waxam ci solokati xadiis yi bariwut, ay waxam bariwut, kenn du ko comparé ak Nasaa'i ak Ibn Ma'in ak ñeneen ñi ci des. Léegi bu ñëwee ñi nga xam ne ñoo wax ne Ismaayil ibn Abi Uways mënees naa nangu xadiisam wala nit ku dëggu la, dañ ciy jël Ibnu Ma'in ci boppam. Ibnu Ma'in mi waxoon fii ne wérut, am na beneen riwaaya boo xam ne Mizzi génnee na ko ci Tahdibul Kamal. Ibnu Ma'in di wax ne laa ba'sa bihi. Ibnu Ma'in wax ne laa ba'sa bihi. Te Ibnu Ma'in am na ci beneen riwaaya bu mu wax ne saa su ma waxee ci raawi bi ne laa ba'sa bihi, li ma ci jublu mooy siqa la, mooy ku wóor la, kuñ mën a nangu xadisam. Kon waxu Ibnu Ma'in boobu indiwu ko. Ibnu Ma'in ci beneen riwaaya mi ngi wax saduqun daiful aql, maanaam wax katu dëgg la, ku dëggu la, waaye nag ku néewoon xel la, maanaam am xelam daa desoon. Loolu Ibnu Ma'in wax, waaye nag ku wóoroon la. Ca xel mu xaw a des loolu du wàññi dara ci xadis su fekkente ne nit ki ku wóor la, xanaa ci wàllu mokkal la koy wàññi. Ca loolu dinañ ci ñëw ne Ismaïl ibn Abi Uways ci wàllu mokkal moom daa desoon, waaye wàllu ku wóor ak dëggu moom amoon na ko.
Maanaam xadis bu Ismaïl ibnu Abi Uways solo wérul, baayam bi ñuy wax Abu Uways xadis bi mu solo wérul.
Kon wax jooju Ibnu Ma'in wax ne laa ba'sa bihi indiwu ko. Ñëw ci imaam Ahmed. Imaam Ahmed ci ñu digg doom yi la bokk, ci mu'tadiluun la bokk. Moom nee na laa ba'sa bihi, moom it laa ba'sa bihi, muy tawsiq na ko, wóoral na ko. Al imaam Abu Xaatim moom ci ñu tar ñi la bokk, ci ñi nga xam ne moom nit ki bu juumee benn juum wala ñaari juum wala ñett sax mën nañoo delloo xadisam, waaye teewul dafa wéral Ismaïl ibn Abi Uways.
Maanaam xadis bu Ismaïl ibnu Abi Uways solo wérul, baayam bi ñuy wax Abu Uways xadis bi mu solo wérul.
Teewul dafa wax ne Ismaïl ibn Abi Uways kaana sabtan. Boo demee ci al irshad lil xalili, kaana sabtan, muy ku wóor la woon. Boo demee ci alkamal li Abdul Ghani, dane kaana min athiqaat. Abu Xaatim moo wax loolu, kaana min athiqaat, wax ne kaana sabtan, wax maxalluhu sidq, ne waxkatu dëgg la, maanaam waxkatu dëgg la, waaye wa kaana mughafalan, amoon nag càggante tuuti. Loolu mooy ci wàllu mokkal, waaye ci wàllu maanoom moom ak maanoom ñoom ñëpp dañ ko cee wóoral. Kon Ibnu Ma'in ak Nasaa'i ñoo wuuteeg, ñoom ñaar wuute nañoo Abu Xaatim, wuuteeg imaam Ahmad, ak wuuteeg beneen wax boo xam ne Ibnu Ma'in wax na ko. Kon Ibnu Ma'in ci boppam ay waxam dafa wuute, ay waxam dafa wuute, waaye teewut ay waxam dafa wuuteeg yeneen ñaari aimma yoo xam ne kenn ku nekk kii ci ñu tar ñi la bokk, kii ci ñu diggu doom yi la bokk. Kon loolu ca loolu dong yemuñ ci, waaye même imam Buxaari tudd gi mu ko tudd ci saxiixam mooy waaye ne kon da koy dëgëral. Kon mën nañ jàpp ne imam Buxaari yi day dëgëral Ismaïl Abi Uways, Abu Xaatim da koy dëgëral, Ahmed, imam Ahmad da koy dëgëral, même imam Muslim da koy dëgëral, ndax riwaaye na ci moom ci saxiixam. Ca loolu day tekki ne ku wóor la ca moom ci yim ko indil ci ay riwaayaat. Waaye loolu rek doyut ngir ñu mën a wax ne Ismaïl ibn Abi Uways mënees naa nangu riwaayam. Déedéet, waaye dañuy jàpp ne Ismaïl ibn Abi Uways ak mokkalam xaw naa des, ak mokkalam xaw naa des. Loolu nag kon nit dana wax ne kon lu tax imaam Buxaari di ko génneel? Ñu way ne imaamu Buxaari yi, li ñu njëkk a wax mooy imaamu Buxaari li mu génneel Ismaïl ibn Abi Uways 17 xadis la. 15 xadis yépp am na ñeneen ñu riwaaye xadis yooyu ñu dul Ismaïl ibn Abi Uways, am na yeneen yoon yu mu ko génneel yu dul Ismaïl ibn Abi Uways. Kon yépp am na ci mutaabaat ba mu des ñaari xadis. Kon imaam Buxaari ñaari xadis dong la génneel Ismaïl ibn Abi Uways yoo xam ne Ismaïl ibn Abi Uways dong ko solo, amul ku ko mutaabaa, amul kenn ku ko ci topp, ñaari xadis dong. Muslim moom 6 xadis dong la génneel Ismaïl ibn Abi Uways, ca yépp ci mutaabaat yi la, yépp am na ñeneen ñoo xam ne ñoo riwaaye xadis boobu, xadis yooyu yu bokkut ak Ismaïl. Kon Buxaari ñaari xadis dong la génne Ismaïl ibn Abi Uways yoo xam ne da cee tafarrut, yoo xam ne Ismaïl ibn Abi Uways daf cee wéet. Lu tax loolu? Imaam Buxaari, Ibn Xajar mi ngi nettali ci Fathul Baari mu ne wa ruwina fi manaqibil Buxaari bi sanadin saxiix, ci sanad bu wér, mu ne Ismaïl dafa génneel imaamul Buxaari ay téeréem. Ismaïl axraja lahu usulahu, dafa génneel ay téeréem imaamul Buxaari, wan ko ay téeréem yi mu déggee xadis. Al usul suñ ko waxee mooy téere yi nga xam ne ba muy dégg xadis bi ci ay sëriñam.
Ci kaye yam ko daan bind, téere yam ko daan bind, yooya nga xam ne da koo fonk ba denc ko, yooyu la génneel imaam Buxaari. Imaam Buxaari tànn ca xadis yooyu yan moo ca wér ak yan moo ca wérut. Mu tànn ca ya nga xam ne moom la wér, ya nga xam ne moom la imaam Buxaari jàpp ne moo wér ci xadisu Ismaayil, mu génnee ko. Kon imaam Buxaari nekkul ne dafa ñëw rek jël xadisu Ismaayil Abi Uways yépp, déedéet, ndax xam na ne am na ci ay xadisam yoo xam ne dee su ko nangu. Moo tax dafa tànn ci ay xadisam yoo xam ne jàpp na ne moo wér, mu génnee ko. Kon imaam Buxaari dafa dem ca téere Ismaayil Abi Uways, ndax xam na ne ak mokkalam demewul noonu, waaye la nga xam ne moom la bind ci ay téereem nag moom loola moom lu wér la, loola lu wér la. Imaam Buxaari dem ca daal cee tànn ya nga xam ne moom la jàpp ne moo gën a wér, imaam Ismaayil Abi Uways daat koy nettali yooya nga xam ne Buxaari moo ko tànn. Kon imaam Buxaari mënees naa wax ne Ismaayil Abi Uways am na ñeneen ñu ko wéral ñu bokkut ak Buxaari, ku mel ni imaam Ahmad ak ku mel ni Abu Xaatim. Ànd ak loolu imaam Buxaari yi li mu ko génneel ci xadis yépp imaamu Ismaayil Abi Uways wéetu ca, lu dul ñaari xadis dong la wéet. Ànd ak loolu imaam Buxaari dafa tànn ci téere Ismaayil Abi Uways ya nga xam ne moom la déggee ci ay sëriñam, mu tànn ci ya nga xam ne moo ca gën a wér mu génnee ko. Kon loolu day wane ne kon imaam Buxaari yi génne gi mu génneel Ismaayil Abi Uways xam na bu baax yan xadis lay génnee yoo xam ne Ismaayil Abi Uways moo ko nettali ak yan lay bàyyi. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Moo tax xam-xam xadis dafa nekk lu sew loo xam ne nit ki bu ci xóotalut gëstu bu baax a baax yan yoon la boroom xam-xame xadis di jaar ngir mën a tarjiix, ngir mën a lëngal wax ji ci kaw wax ji ne ji moo gën a wér ji. Ku xamul loolu wóoroo cee dugg di ci wax. Lu dul loolu soo ko defee ay reetaan ngay indil sa bopp ak wax yoo xam ne du tegu ci xam-xam, comme ni ko waa ji di defee. Nee na nag wax ji ñuy wax ne imaam Buxaari téere moo gën a wér, loolu wax jalo joo xam ne dafa yàgg ca wérut.
Loolee ñu waxoon ni asaxul kutub baada kitaabillahi saxiixul Buxaari, loola dàqu na bis naka tey. Lañ waxoon ni Buxaari ak Muslim duñ indi ci seen téere lu dul lu wér, loolu ba tey dàqu na.
Ñu koy wax jooju du wax joo xam ne ci jamono yi bi imaam Buxaari génne àdduna la génn, déedéet, wax jooju wax ju yàgg la, même ci jamono imaam Buxaari. Imaam An-Nasaa'i mi ngi nekk nee na fa ma fi haadihi kutub kulluha ajwadu min kitaab Muhammad Ismail. Mu ne téere yépp gaa yi taalif ci xadiis amul benn bu ci gën a baax téere Muhammad Ismail, amul benn bu ci gën a wér téere Muhammad Ismail. Al-Uqayli mi ngi nettali nee na Buxaari ba mu taalifee téereem bii muy Saxiixul Buxaari, bi mu ko dajalee ba noppi daf koo gaaral ci ki nga xam ne mooy Ibnul Madini, muy Ali Ibnul Madini, muy kàngam di sëriñu Buxaari bu mag, ak Ahmad ibn Hanbal muy sëriñu Buxaari, ak Yaxya ibn Ma'in. Yaxya ibn Ma'in mii muy sukkandikoo ne moo néewul moo ne Ismaayil wérul. Yaxya ibn Ma'in mii imaam Buxaari gaaral na ko téereem bii, nee na ñoom ñëpp fastaxsanu, ñu rafetlu ko lool, ñu ne ko li nga def kat lu baax la. Wa shahidu lahu bi sixa, ñu seedeel ko ne ko li nekk ci téere bi yépp wér na, muy Ibnu Madini, Ahmad ibn Hanbal, Yaxya ibn Ma'in, ñëpp ñu seedeel Buxaari loolu, te ñooñu ñoo bokkoon ñoom jamono. Ba mu des illa arbaata ahadis, ba mu des ñeenti xadis yoo xam ne moom la ñu wuuteeg Buxaari, ñeenti xadis yoo xam ne xëccoo nañ ceeg Buxaari, ñoom ñu jàpp ne wérut, Buxaari jàpp ne wér na. Al-Uqayli nee na ca ñeenti xadis yooyu war qawlu fiha qawlul Buxaari, ñeenti xadis yooyu kat la ca Buxaari wax mooy la nga xam ne moo gën a wér, moo gën a wér ca mooy yooyu yu wér la. Kon imaam Buxaari bu fekkente ne ñii mu doon dundal nga xam ne boroom xam-xam yi gën a mag ci xadis mooy ñii mu tudd, Ibnu Madini, Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, ci jamono jooju amul ku leen di diir màgg ci xadis. Mu gaaral leen téereem bi, ñoom ñëpp ñu d'accord ne li ci nekk lépp wér na ba mu des ñeenti xadis. Kon kenn koo xam ne ku kenn xamut la, koo xam ne mi ngi ñëw ci ay siècle yoo xam ne yu sore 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 la.
Téere bi gën a wér ci téere yi gannaaw téere Yàlla bi mooy Sahih Bukhari. Loolu moom weddeeku na, maanaam ci 2017 bi daal moom weddeeku na, ci lii lañ ko tasaare.
Ci ginnaaw ñëw ne imaamu Buxaari yi li ñu wax ne téereem bi moo gën a wér, loolu wérul, ay nax la woon. Loolu yaakaar naa ne xel mënu ko nangu. Ca wax ji mu wax ne maam yi fi nekkoon ñoom dañoo amoon ak yar wala bañ a jubbanti ñi leen jiitu woon, moo taxoon ñu am kersa bañ a wax ci téere Buxaari yi, waaye moom moo cay wax.
Mi ngi wax ci diggante Bukhari ak Muslim. Dafa am njuumte goo xam ni bu yàgg ba tey la, njuumte lu yàgg loo xam ni suñ mag ñi xamoon nañ ko, waaye nag seen yar ak seen teggin ak respecté ñi leen jiitu taxoon na ñi ni pat. Ah, comme dem nañ ba affaire bi di jéem a di jéggi dayoo nag, fokk ñu leeral.
Ah, liñ koy wax mooy su fekkente ne ñoom yar moo taxoon waxuñ ci téere imaamu Buxaari yi, kon xanaa moom yar googu dafa deñ léegi, ñi ñëw seen ginnaaw bay am fitu di wax ci Buxaari yi, xanaa yar googu léegi dafa nekkatut, wala boo kon yar googu muy wax ne moo taxoon ñee waxuñ, yar googu moom dafa gis ne nekkul woon ci palaasam, maanaam waruñu woon def loolu, wala boo kon jëmmi yar googu moo fi deñ léegi ba ku jug rek mën a wax ci imaam Buxaari ak ci téereem bi. Loolu war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na yeneen i jaxas yu nekk ci biir wax ji, waaye li ci ëpp solo rek mooy lii nga xam ne mooy tudd naa ko, mooy boroom xam-xam yi jarx wa taadil suñu wutee, booy tarjiix, booy dëgëral benn wax, faaw nga bàyyi xel bu baax a baax catégorie yi nga xam ne moo am ci ñiy def jarx wa taadil, muy mutashaddiduuni, mooy ñi tar lool, ak mu'tadiluuni, mooy ñu digg doomu, ak mutasaahiluuni, mooy ñi nga xam ne dañoo woyofal lool. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ñuy tëjee rek mooy nit ki balaa muy wax ci ab fànn, day fekk mu peeg lu baree bari ci fànn bi, gëstu ci lu baree bari, dellu ca ña nga xam ne ñoo xam fànn bi, dellu ca ña nga xam ne ñoo xam fànn boobu, xool lañ ca wax, mu wax ci loolu. Su ko defee waxam mën a tegu ci xam-xam. Waaye su fekkente ne day wax ci bànneexam wala di waxee fit,
Xam nga ñan ñoo wér? Li fi suñ mag ñi nekke woon képp.
Day indi mbir yoo xam ne mbir yu réeréer yoo xam ne képp ku ko dégg day dar gémmiñam ne lii lu mu doon, lii lu mu doon. Xam naa ne foofu la ñuy yem. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.